Parce que itam mënoon ngaa ñëw teg musique wala nga animé wala nga woo ay woykat, mais woo Maodo en tant que nitu diine, journaliste, borom xam-xam, woo ñu ñëw.
Mënoon naa fi woo ay taasukat.
Mënoon ngaa woo ñoom kii, kan mooy taaskat kan?
Papa Ndiaye ci affaire yooyu, mënoon naa leen woo ñu may defal kii chronique fii. Oustaz, xam nga Pape Ndiaye Thiou?
Xam naa ko.
Ah, ok. Par exemple.
C'est que Nicolas fi ko jëlee daa sori, xam nga.
Mais fekk man benn problème la am, mooy ni ko def maa respecté.
Fi nga jógee fi mu daanu.
Ku yaru la, mais respecté wu ma.
Oustaz moom moo ne mënoon nga fi woo ay woykat, ah, ma gën a sori woykat.
Mais mën nga bàyyi.
Mais loolu jëru ko. Man nga maa sant woy yi ma woyal la, dama naan tàccu leen di.
Parce que rek yow tamit da ngaa xaw a naan kaay.
Nicolas, tàccu leen di. Waaw, boo ma naan Sud Quotidien, ma ne Sud Quotidien mi eh. Alhamdulilah. Ay Oustaz Mbacke, jugal ci sa bopp ni ko dana la yàq.